Amateurs yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare.
Ama moom, foog naa moom mooy mbër bu ma njëkk xam Sénégal.
Boo xam ne bii question pertinente la, boo xam ne dama ci bëgg yéen ñëpp ngeen jël.
Moom la ñu wax sa adversaire, yaa gën a jekk, yaa moom làmb ji.
Ñaata combat nga def, ñaata victoire nga am ak ñaata défaite nga am looy tëjee?
Am naa 15 combats, 16 combats, deux défaites.
14 victoire.
Maa ngi lay ziar, Caatu Yaraax, doomu ndeyu Serigne Ndiour.
Waaw, doole ziar bu baax a baax, yow doomu nday Serigne Ndiour Lamine.
Ci loo nekk?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Da nga am benn boy buy bëre tey.
Waaw, tey damaa ñëw indi Karbala bu Kër Mbay Fall. Écurie Yaraax la nekk léegi, écurie Assane bu Yaraax. Ndax ku ko xam ne champion la woon, ndax Tapha Mbeur la mujjee bëreel ci làmb, moo ko mujjee daan.
Gëj naa bëre de.
Waaw, mu toog 4 ans, ma jàppaat ci loxoom ne ko champion, kenn mënu la ci làmb. Da nga amoon benn stand-by boo defoon rek, mais war nga mën a dellu si ndax am nga cër ci làmb. Ba mu ñëwee, durant 2 mois quelque ñu liggéey ci écurie bi rek, ñu jox ko grand combat fii, ma ànd ak moom ñëw soutenir ko.
Liggéey na daal.
Waaw, liggéey na, parce que moom maanaam Kër Mbaye Fall fi yëpp xam nañ ko, moom boxeur la international, macha Allah, te mën na bëri tamit, waaw.
Ah, boxeur la.
International, maître boxe la.
Eh, kii bi bëreel kon dana doy waar ci moom.
Moom kay li si kanam rawali bët.
Dana dóor de kon.
Maa ngi koy wax sax, nee naa ko bul gaañ sa adversaire, andil bëre, parce que mën nga bëre, ñëwal jàpp daan, bul gaañ.
Yow ci loo nekk depuis ce combat ak Bulldozer, amaatoo ko combat, loolu moom ci yow la.
Waaw, wax dëgg fa Yàlla ci man la, ndax am na ay adversaire yu ñu ma proposé fay ma xaalis, mais adversaire yooyu arrangé wu ñu ma quoi, moo tax ma bëgg xool ci kanam.
Sa combat ak Ndiaye Tine, promoteur yi bëgg nañ ko.
Waaw, bëgg nañ ko nag, xëy na man maa bëggul woon làmb ji rek, mais promoteur yi moom, promoteur bu nekk wax na ma ko, waaw.
Yow soo bañee Ndiaye Tine, est-ce que mën nga ko layal boo bëggul combat bi? Mën nga ñu jox ay explication?
Man maa bañoon combat bi man.
Jox ñu ay explication rek tax nga bañ.
Explication yi mooy que chaque jour làmb da ngay xool la jëmale kanam. Su ma sañoon bëri samay morom bañ jeex, ma bëri samay grand, ndax da ngay xool ne làmb daa am fayit ci ban côté. Actuellement espoir émergent yi ñoo fi nekk, suñu génération ñoo fi nekk di bëre, te ñun ñooy bëre suñu biir, mais y a des espoirs yoo xamee ne ñoo ngi disparu ci làmb. Ñooñu war nañoo mën a may chance ndax seen tur, mais du kabari du kattan, mais seen tur.
Maa ngi ñëw, xaaral combat bi jeex. Mais sa diggante dëgg la, gars yi war nañ leen mën a may chance, mais combat jànq yi waroo koo jeexal. Sa diggante ak Ndiaye Tine combat jànq la, moo tax amateur yi bëgg ko, promoteur yi bëgg ko.
Waaw, xam nga mooy li ma wax Lamine, làmb ji man oh man xam nga, c'est-à-dire yenn saa dama koy dégg gars yi naan Thiatou Yarakh dafa soof ak dafa osé dafa, mais tamit sama intérêt moo ci nekk, ndax làmb ji daa am intérêt personnel, am intérêt commun. Tey intérêt supporter ak intérêt promoteur ak intérêt mbër bokkul. Man mbër bi may xool lu mu jëmale kanam, mais du ma dugg ci loo xamee ne après xam nga dañ naan voilà moo ko jël. Ndiaye Tine man nee naa leen bu ñu ma fay lu ko jar, man dinaa bëre ak moom, mais fayuñ ma lu ko jar.
Ndiaye Tine yow da nga foog ne yaa ko raw ci làmb wala la?
Ah.
Maanaam nekkul sa potentiel adversaire.
Voilà, man war naa mën a am ko gën Ndiaye Tine daal.
Lu gën Ndiaye Tine nga bëgg.
Waaw, lu ko gën bëgg naa ko trop.
Lu ko gën a nooy wala lu ko gën a.
Maanaam lu ko gën ci turu làmb, mais pas que ay gabarit wala ay kattan, mbëri mënuñu ko, mais lu ko gën ci turu làmb, maanaam pour nga feeñ il faut nga jël mbër boo xamee ne mbër bu fi def dara la.
Gaa neen da nga koo ragal moo tax ngay wax fi di wiir wi.
Neexee, parce que tamit bu ñu bëggee seen mbër feeñ, ñu bëgg ko génne la Thiatou Yarakh. Man Ndiaye Tine, barki Seydina Mohamed, du bëre, du xeex, du lenn loo xamee ne jaaxal na ma moom ci loolu. Su bëree dama koy daan, su xeexee dama koy duma, mais man maa ko soxlawul ci làmb. Lamine, xam nga moom bu baax, da ngay seetaan samay combat. Man su ma duggee ci géew, li yow balaa ngay wax doo wax Thiatou Yarakh, ci mbedd bi ngay waxee Thiatou Yarakh, mais su ma duggee ci géew jugee lébu ji may dugg.
Ndiaye neexul dara de.
Maa ko gën a naqari deret fuuf, mais Lamine bul jéem a taxawal combat boobu. Avancé ñu xool Modou Anta amul combat, na may booy chance ñu bëree. Thiat Boy Bambara sama morom na ñëw ñu bëree. Double Moteur ñëwul ñu bëree. Zal Bawol laa jàpp daan ko ci 3 secondes ngay jooy, ñëwul ñu bëree.
Double.
Wala Yàlla xam na ne su ma jëlaatee combat dootuma nangu bëree moom.
Juwul double diisul diisul.
Double Moteur su ma ko mayoon ndomba 50 000 fois, déggoo li kee waxoon, maa ngi moom fii ba waalo are bu ñu wàcc may daan.
Su la war a ndom mun la daan.
Wallahi buñ duggoon ci super ba Ndar, are bu ñu wàcc wër ndomb mënu ma cee daan, loolu mënu ma ci daan.
Nga may ko wër ndomb Double Moteur.
Su ma ko mayee wër ndomb dama koy prise, ndax wër ndomb mbër musuma cee daan.
Bu dee arène nationale dina lay yenu ba waa Yaraax di.
Wallaahi wa taalaahi maa ko mën. Billaahi lazi maa mën Double Moteur. Mais doful, xam na ne fii risque la, parce que dama koy duma, dama koy daan, maa ko bu mbooloo.
Maa ko ëpp sañ-sañ, maa ko daax bëre.
Mooy Rosa bi ngay wax de.
Rosa buñ ma fay dara na ñëw ñu bëre. Moom bu ñëwee ñu bëre. Caatu Ba Bambara su ba ñëwee ñu bëre. Mame Balla Pikine tamit su ñëwee ñu bëre.
Borom top 5.
Waaw, bañoon naa, mais bu ñëwee ñu bëre. Mame Balla, parce que daa duggoon Yaraax daan suma grand Moussa Ndoye. Waaw, bu ñëwee ñu bëre ma ak moom, ma daan ko, waaw.
Lamb ji am suba nag.
Waaw, lamb jooju tamit adversaire ay sama adversaire potentiel lañ. Mama Lamine Garga 2 sama adversaire potentiel lañ.
Youssou Ndour, Mbaye Diouf.
Waaw, foofu tamit ku ci génn war naa mën a bëre ak yow, sama adversaire lañ.
Sa diggante ak Pam Ndoye Fass.
Waaw, xanaa ma may ko chance, bu ñu ma fayee xaalis ma may ko chance bëre ak moom, du ma ko daan ko. Mais nag waa Fass, li may waxoon rek, waa Fass yi defuñu, duñu ma jox Pam Ndoye. Fass, Gris 2 mooy sama adversaire foofu wala Lac Rose.
Doo yem yow tamit. Ci lu ko dal.
Mais par force damay osé, man maay l'enfant chéri de Yaraax, caatu Yaraax yow waxal de, ñeme na ko.
Kan, Pam Ndoye?
Dama nga laaj ko.
Eh, Pam Ndoye ragalu dara.
Yow Lamine, man damaa taxaw pour grand may ma chance. Boo yi ngay wax nii yëpp, boo gisee promoteur yow nga ñëw dem gis Cheikh Ndoye wala bëgg Fallou, nga jox leen avance bi ma ñëw bëre.
Mu nekk saison bi.
Wallahi nazim, pare naa. Bu nekkee saison bi, promoteur mu ci woo ma bëri la, waaw.
Sinon ñeneen ñi moom da nga leen di ñaan chance.
Waaw, ñeneen ñi moom dama leen di ñaan chance, soxor moo quoi, parce que ñooy suma grand frère ci lamb, dama leen di ñaan chance, waaw.
Ana Moussa Ndoye, koo koy jox?
Moussa Ndoye mu ngi fi.
Koo koy jox?
Waaw, Moussa Ndoye actuellement ay adversaire am nañ combat, parce que Siteu jël na Papa Sow encore. Waaw, xanaa guy gi adversaire am la, xaw ma ndax moo jën kay taxaw na am déet, maa ngi koy dégg taxawul. Kon guy gi moom Moussa Ndoye combat la.
Zarko, Moussa Ndoye.
Zarko, Moussa Ndoye, non, Zarko moom wax dëgg fa yàlla bu ko Moussa Ndoye bëggee, mais man bëggalee ma ko Moussa Ndoye.
Ah, Zarko gars yi da ngeen ko ragal temps yi de, lu tax ngeen ragal?
Moussa Ndoye da ko bàyyi woon ci lamb. Moussa Ndoye Sa Thiès la mujjee bëreel, bul fàtte.
Mais Zarko dafa bëri ak Sa Thiès.
Waaw, Sa Thiès daan ko yàgg na. Sa Thiès bëri doog a bëri ak Moussa Ndoye.
Sa Thiès da ko
Sa Thiès muy soog a door la daanoon Zarko.
Da ngaa ragal Moussa Ndoye, Sa Thiès.
Bëggee bu ko
Da ngaa ragal Zarko.
Zarko maa ngi moom lamb la. Zarko maa ko gën a wéri di fuuf. Boppu mbaam la indi, man boppu golo laa indi. Billaay walaay taalaay, yàlla xam na ko.
Zarko est-ce que pour le doole?
Waaw, Zarko màgget na nag Lamine, Zarko màgget na. Zarko màgget na, Zarko maa ko bu doole actuellement, maa ko bu doole fuuf. Xanaa gisoo tatari barki démb bi, xale bu ndaw moo ko doon muy tatari. Zarko moom actuellement nii maa ko bu doole ci làmb, mais bëre ma ak benn comédien nag.
Nañ ñooy comédien.
Comme làmb ji bëri na ay comédien. Gis nga mbër bu fi bëree, mbër buy nekk mbër na nga bëree ay mbër. Boo bëree comédien ci kase comédien nga yem, doo dem fenn.
Nañ bàyyi comédie bi.
Maa ngi ñaanal yàlla Karbala sama doomu ndey, yàlla may ko ndam. Moom laa indi tey mooy ñi représente drapeau bi. Naa leen bàyyi ngeen yegale seen émission. Maa ngi lay bégg di leen ziar, kontaan naa ci yow. Jaan jëf soxna si nu tudd.
Amateurs yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare.
Ama moom foog naa moom mooy mbër bu ma njëkk xam Sénégal.
Boo xam ne bii question pertinente la, boo xam ne dama ci bëgg yéen ñëw ngeen jël.
Moom la ñu wax sa adversaire yaa gën a jekk, yaa moom làmb ji.
Ñaata combat nga def, ñaata victoire nga am ak ñaata défaite nga am ak looy tëjee?
Am naa 15 combats, 16 combats, deux défaites.
14 victoire.